Dañuy sànnu quelques kàddu rek ci conseiller population bi par rapport ak mbas mi, parce que coow li bëri na, ñii dañuy nangu, ñii duñu nangu, mais ñu xamal leen juste que ne mbas mi existe na, du problème politique, du problème dara, feebar la comme yeneen feebar yi. Comme ni fi nit di amee diabète, nit di fi am tension, nit di fi am beneen jàngoro comme doom jàngoro sida wala hépatite leneen, feebaru mbas bi comme feebar yooyu kese la. Te feebar yooyu yëpp doonatul feebaru kersa. Mais li ñu gën a rencontré, li ñu gën a seetlu ci population bi mooy dañ ko jàppee feebaru kersa. Ba nit buñ ne nit wala ñu dégg ne ah Popenguine de am na ay cas corona rek, nit ñi daw hôpital, wala ñuy njort ne nit ki am na rek ñuy daw kooku, di daw këram, di ko ngurum ngurumee fu ne. Loolu day tax nit ki du am courage bu feebaree wala mu sentir symptômes yooyu, du nangoo dem, danaan kat ah su ma ko waxee de sama waa dëkkandoo yi ñëpp daw ma, ñëpp ŋàññi ma, ñëpp def nii, ñëpp def nii. Alors que du feebaru kersa, du feebaru kersa. Ñun ñii di wax ak yéen ay personnel soignant lañ, ñun ñoo gën a exposé. Feebar nañ corona ba wër, alhamdulilah. Donc du feebaru kersa, feebar la boo xam ne tamit day wër. Donc ñu bàyyi ci xel, ñu xam ne du feebaru kersa, nit ñi dañuy feebaru dem faju wër delluwaat seen activité. Donc ñu bàyyi xel ne loolu du feebaru kersa, ñu bañ a stigmatiser les gens, di leen daw, di leen ngurum ngurumee fu ne. Feebar la comme yeneen feebar li. Population bi koo ci gis ku ne, ku ci nekk yaa ngi bokk sa feebar di dem. Donc bu ci kenn nekk di stigmatiser keneen ak keneen ak keneen. Feebar la bu ñëw boo xam ne Yàllaa ñu ko wàcceel, nattuñu ko, dañ ko koy nangu. Lépp lu ci war ñu def ko, lépp lu ci war ñu def ko mooy yow mi feebar bi dal la, ja daagul ndaa nga dem kër docteur bi ñu faj la, xool la, faj la, nga wér, nga tane, dellu sa njaboot. Médecin bi li ko war mooy lépp loo xam ne le bien-être de la personne la, population bi lan la war a def pour nit ki wér. Donc loolu la ñuy def, ñu faj nit ki ci jàmm ak sutura. Parce que amul benn médecin buy taxaw ci biti naan ah kii nag diw dafa feebaroon wala diw dafa amoon corona bi, diw dafa amoon corona bi. Non, non, dafa am éthique ak déontologie ak secret médical bu fi nekk. Man personnellement mun naa jóg ne man damaa amoon corona, ça m'engage parce que secret médical la, man j'ai le droit de man ma génnee. Parce que man jàppewu ma ko feebaru honte, jàppewu ma ko feebar boo xam ne da stigmatisante la, nit ñi dañ lay daw affaire yooyu. Da ngay feebar nga dem nga faju nga wër. Donc noonu laa bëgg nit ñi jàppee ko. Vraiment population bi ñu bàyyi ci xel, xam ne feebar baa ngi fi, mbas maa ngi fi, et ñu dimbale ngir Yàlla, ñu dimbale ngir Yàlla. Ku ci am symptôme, bu ci am kersa, bu ci rus, bu ci bañ ñu lay stigmatiser, ah, parce que feebar bi du feebaru gàcce. Parce que suñ ko defee lan la suñu mag ñi la ñuy lor. Da ngay am feebar, yow nga sëqat 2 fan wala 3 fan, nga commencé tànk yi métteeg truc yooyu noonu, nga dem naan say kii nii, ñëw toog, ngay jege sa waajur bu góor wala bu jigéen bu nekk kër ga. Yow mën nga cee gaaw wér, mais moom da nga koy lor. Boo xoolee décès yi gën a bëri mag ñi la, te pourtant mag ñi bougé wuñ. Ñi si gën a bëri ñu ngi seen toog, ñu ngi toog seen néeg, seen kër. Mais ñan ñooy andi feebar bi? Ñii génn di dem, ñii naan gëm naa ko, ñii naan gëwma ko, ñii naan affaire politique la, ñoo koy andi dugal ko seen biir kër, jox ko seen maam wala seen waajur bu góor wala seen waajur bu jigéen, ñooñu jëlee ci ay tolof tolof. Mais loolu yëpp mënoon nañ ko bañ bu nekkee ne nangu nañ ne feebar bi am na, nangu nañ ne lii ak lii la, nangu nañ ne dañ koy faj, boo amee nga dem faju. Loolu buñ ko doon def tey ji aar nañ suñu maam yi, aar nañ suñu papa yi ak suñu yaay. Donc maa ngi ñaan population bi ñu gën cee bàyyi xel te vraiment ñu jàppale ñu xam ne combat bi loolu du combat bi médecin bi kese, du combat ñeneen ak ñeneen, mais population bi yëpp la, ñëpp ñu ànd xeexandoo loolu. Donc respecter les mesures barrières comme ni ñu koy waxee rek, di sol suñu masque, di raxas suñu loxo, boo génnee kër gi ñëwaat balaa ngay nekk en contact avec keneen, jëlal nga raxasu, dindi sa masque, changé ko, boo amee beneen masque nga sol, raxas say yére yi, boo ko mënee fóot sa fóotal, nga teg ko ci naaj bi nga weer, raxasu. Donc bañ a jaxasoo ak nit ñi tamit, bu nekkee commencé nga am yenn symptômes yi, ñu bàyyi ci xel bu baax.